Dal leen ak jàmm ci seen télévision bi ngeen taamu, Rafah TV, moo leen di jox xibaar yu wér te wóor. Ak Rafah TV, kumpa tàggoon ak yéen.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen site internet Rafah TV. Ñi ngi am mbégte ak kontaante ci ànd yéen ci seen émission yi nga xamante ne ñi ngi koy amal fii ci kër gi. Tey jëlee ñu fas yéene waxtaane tolluwaayu politique, rawatina jamono yi nga xamante ne ci lañ toll, nga xamante ne ci jamonoy législatif yi ñuy waajal, ñu nekk ci li nga xamante ne moom moo di dalal ñi nga xamante ne ay responsable politique lañ nekk ci dëkk bu sell bi di Touba, rawatina ci région de Diourbel. Tey jii ñu dalal koo xamante ne ndaw la, waaye mi ngi yëngu ci politique, di wuyoo ci turu Serigne Mor Seck, bokk ci mouvement bii di Ànd Xeex Macky Sall. Xam naa dañ ko jox kàddu gi mu nuyoo, bu nuyoo ba pare ñu doog a dugg ci laaj ak tontu yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu waa Rafah TV, di leen sant bu baax ci accord yi ngeen ñu joxal ba ñëw dalal ñu seen plateau. Di jottale suñu nuyoo ci yéen, ngeen nuyul ñu waa département de Mbacké, région de Diourbel bépp rek. Di fas yéene tàbbi ci waxtaan wi, di xam ne lépp lu ci jub rek suñu borom la, waaye lépp lu ci dëng rek ci mati doomu aadama.
Jërëjëf Cheikh Mor. Mor Seck, responsable politique ci biir Touba. Bu weesoo loolu, nan la ñuy def ba xam Mor Seck mooy?
Waaw, Mor Seck de benn ab dongo la rek boo xam ne mi ngi juddoo Mbacké Bawal, nekkoon ci daara ji, dëkk Touba fi ñu toll nii ñuy waxee actuellement. Di yëngu ci politique nag.
Di yëngu ci politique.
Waaye ñi ngi Ndakaaru nag, fa la ñuy mooy suñuy tool.
Depuis kañ la dugg ci politique bi?
Waaw, man nag 2015 ba léegi maa ngi ci politique.
2015 ba léegi yaa ngi ci politique bi. Ban objectif moo la ci dugaloon?
Waaw, objectif bi ma fi dugaloon mooy gis niñ doon néewalee doole suñu askan. Di xeex ndax askan wi mën koo jariñoo. Ñu yàgg gis ne ñi doon jiite, homme politique yi doon jiite, dañu doon nax. Waaye nag ci loolu bi ñu koy def, am na ñu ci àndaloon. Waaye nag bi ñu demee ba gis ne bokkatuñoo ak ñoom gis-gis, dañoo ajandi woon suñu activité politique.
Bi nga duggee ci politique bi, ban parti nga jot a participer, wala boog da ngaa yor sa?
Waaw, booba nag xam nga daanaka mën naa ne ñun jeunes yëpp daanaka ci Ablaye Wade lañ inspiré woo dugg ci politique. Mais nag ñun ñu ngi adhéré woo ci parti Réew mi en 2015. Ci lañ ànd ak Idriss Seck. Defe naa ne bi ñu koy jàppale ci département de Mbacké, booba jafewoon naa jàppale trop. Booba Idriss Seck nekkoon na ni homme politique boo xam ne foo ko wax daanaka lañ la ci tegal doo ko bëgg a dégg. Mais nag gëm-gëm bi ñu amoon ci moom ak li mu doon wax ne ci projet yoo xam ne am na ko, am na yéene pour def ko Sénégal, moo ñu bàyyi woon ci moom. Mais malheureusement nag bi ñu ko jàppalee ba 2019, nga xam ne seen li ëpp ci Sénégal yi jox nañ ko seen i kàddu, mu am ci 20 %. Ñu jàppoon ne day resté ci opposant bi, continuer di xeex, di mën a xeex ba keroog Yàlla dogal li mu dogal. Mais malheureusement nag mu dem rejoindre Benno Bokk Yaakaar. Ñu xam ne ñun mënuñu woon a nekk ci benn combat ne dañuy xeex Macky Sall dem, dañuy xeex pour changer régime bi fi nekk. Ñu gis koo xam ne tey dañoo àndoon moom di xeex, mën naa ne moom léppam da koo xeex Macky Sall, doon wax ne xalaatam sax jëm ñaajo la nekk. Tey mu ñëw rejoindre ko, ñun de ñu ne ah, ñun de wax dëgg Yàlla, li Idriss Seck def méngoowul ak suñuy jikko, méngoowul suñu aada. Ndax baaxul, baaxul, baaxul joo xam ne gisugoo lu changé, ndax boo gisoon lu changé sax mën nga ñëw teg ci loxoy Sénégal yi dara. Waaye li tax raison bi muy jox ne moo tax mu ànd ak président Macky Sall doy ñu woon comme raison, ñu daal ne kon nañ ko bàyyi moom mu ànd ak moom.
Loolu ma leen ñàkk doy. Est-ce que tamit ne président Macky Sall dafa woo président Idrissa Seck mu jàppale ko, parce que xëy na ne borom xam-xam la, war naa am xalaat boo xamante ne war na ko ma doxal ci réew mi, mu woo ko mu ànd ak moom, ndax am loolu tamit taxul mu ànd?
Waaw, dëgg la sëñ Moussa, loolu kenn du ko bañal Idrissa Seck, ndax nangu nañ ne borom xam-xam la. Ndax Ablaye Wade ku ne xam ne doon na fekki Abdou Diouf. Waaye su ko daan fekki da ngay dem yàgg diir bu gàtt ñu am ak wuute ci lañ dégg ci mag ñi ci lu ci bëri ci politique. Mu continué waat nekk ci dynamique bi mu nekkoon. Waaye Idrissa Seck dès départ mu dugg rek def nañu mburu ak soow la.
Mburu ak soow, waaw.
Kon mburu ak soow soo ko déggee, c'est-à-dire mooy mburu ak soow ko xas jaxase mënoo ko tàggale waat. Su nañu woon Macky Sall damaa tàllal loxo ngir ñëw ma ngir ma jàppale ko ci jafe-jafe askan wi. Ndax ñu ngi ci Covid, jógee nañ ci Covid, teg suñu loxo dara subaa nañu mën a doy. Waaye mburu ak soow moom ku ne xam na ne boole naan baa boole tuur.
Boole naan baa boole tuur. Bi nga ci bokkee, bi nga génnee ci parti Idrissa Seck boobaak léegi, ci ban parti nga nekk, wala da ngaa nekk nii rek?
Waaw, bi ñu bokkee ci, bi ñu jógee ci Idrissa Seck, toog nañ mën naa ne presque un an boo xam ne amuñu benn activité politique. Toog nañ di liir, waaye Yàlla nag ku mu nar a dimbale rek ak gis-gis bi ñu amoon. Ci lañ dem di xool ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko, jiite Pastef, di xool ay qualité am, di xool ay discours am, lim ñu wax ak lim bëgg a def Sénégal. Ñu gis ne sax nuróo naag Idriss Seck foo xam ne ñoo bokk lu ñu doon wax. Waaye nag mu am foo xam ne da ko fa féete kaw. Ci suñu gis-gis, ci suñuy ambition. Ñu ne kii kat mën nañoo ànd ak moom. Ñu daal dem Pastef ànd ak ñoom ci ay activités politiques. Mais nag sur le terrain moom ñu ngi ci commencé waat activité suñu politique ci 2022 bi nga xam ne ci lañ nekk.
Ci ngeen nekk. Président Sonko, lan la leen convaincre? Ndax discours bi mu am fasaaxa bi la leen convaincre, wala da ngeen a am yaakaar joo xamante ne est-ce que boobu tamit du wiiri comme ni seen yaakaar mënut a tas yi comme ni nga xamante ne noonu la noonu ngeen ko amee ci président Idrissa Seck?
Waaw, jërëjëf, loolu dañ ci sawar a tontu, ndax président Ousmane Sonko day ndaw.
Daal di jaar ci bërëb boo xam ne ndaw rëcc fa jafe woon na. Mu nekkoon impôt et domaine. Nekk inspecteur, génne ENAM. Foofa ku ne xam ne ay borom xam-xam ñoo fa génne. Ndax am na ay nawleem yu fa nekk yoo xam ne tey ñu ngi rejoindre Benno Bokk Yaakaar. Tey gis na ku ne gis na alal ji ñu yor. Moom bi mu ñëwee, projet am li mu ñu wax mooy ressources yi ngeen am, su ngeen ko jëriñoo, yéen raw Qatar, yéen raw Dubaï. Mu posé débat boo xam ne ci ëttu politique bi mosuñu koo gis. Ndax jafewaan na ku naan ñu français yi ñu ngi jël, ñu ngi ndargaaju seen alal. Occidentaux yi dañoo bëgg jëriñoo seen alal. Waaye nag moom bi ñu ko waxee pare, dañoo indil ay solution. Wax nañu ne am ngeen li, am ngeen li, waaye nag mën ngeen ko jëriñoo ci kaw ngeen jox ko, ñu jox ko réew mi.
Jox ko réew moom.
Ñu gis ne bi mu nekkee caisse d'impôt, caisse de dépôt fee asafula, bi mu nekkee impôt et domaine, nekk na fa 15 ans. 15 ans yooyu bi mu génn de politique, li mu njëkk a wax mooy bépp dërëm boo xam ne gis nañ ko ma jëlee ko ci alalu Sénégal, na ma état jël tëj ma à vie. Loolu defe naa ne ku sa loxo surtout doo ko wax.
Ci lu wér loolu.
Ndax tey jii bari nañuy politique ñoo xam ne boo leen mayoon 1000 milliards duñ def déclaration yooyu. Daan ne benn kër laa am Dakar, beneen kër bu ñu gis sama tournée ci nañ ko jël. Loolu defe naa ne ñi ko ñemee wax bëriwul.
D'accord, loolu am na solo, ndax xëy na waxi politicien ñaare boo ko dee déglu di ko liir dana nekk lu dëgg, waaye la sa biir moom Yàlla rek a xam. Léegi bi nga xamante ne Yàlla dogal na nag nga jóge ci président Idriss Seck, lan moo tax demoo Benno Bokk Yaakaar comme ça ay nawle ni ñu ko defee?
Waaw, loolu mooy li ma la ci waxoon, dama ci dellusiwaat. Mooy mënoo nekk ci benn combat di ko xeex. Combat bi nga koy xeex 2019 2020, un an la.
Mais mi ngi président mi ngi recevoir sa ay nawle di leen jox ay teraanga yoo xamante ne yu kawe la.
Waaw, xam nga ñooñu seen xalaat ak seen ambition moo gàtt. Ndax ku oto tax a dem ci Macky Sall, mbaa 5 millions yi lay jox, amoo ambition.
Amoo ambition.
Ndax nekk ndaw, war a mën a liggéey sa bopp loo jëndee oto, war a mën a liggéey sa bopp loo tabaxee kër. Yaakaar naa ne doo rejoindre président de la République ay 5 millions yoo ak oto yoo dawal. Ndax dangaa ñëw ci saw askan, ne leen yéen jafe-jafe yi ngeen nekk, dama ci ànd ak yéen ñu xeex ko, ndax mën naa changé. Bañ jox la seen kàddu, nga bëgg dem jaay leen.
Dem jaay leen.
Te jaay gi nga leen jaay tàgguwoo leen ci, da ngaa tëdd guddi am Antoine Diome wala jox la 5 millions wala oto. Loolu ñoom la engagé, loolu duñ ci sori. Waaye ñun dynamique bi ñu nekk nii, gisaguñ lu ñu tax mën a jóg.
Ndax xam nga politique nag moom noonu la, kenn ku nekk da ngay waxee di proposer nit ñi rek, nit ñi mooy itam ku la doy nga ànd ak moom. Léegi yow bi nga xamante ne boobu nga dem ànd ak ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko, boobaak léegi lan mooy seen activités yi nga xamante ne yaa ngi koy def ci ginnaawam?
Waaw, ñun activités yi ñu def moom laa la, bi ñu ànd ak Ousmane Sonko dañoo ñëwaat ci Touba bi ñu tàmbalee suñu activité politique. Ñu fekkee fi ñu créé fi benn mouvement bu ñuy wax mouvement ànd xeex Macky Sall.
Ànd xeex Macky Sall.
Ci la ñu commencé wàcc terrain bi, di sensibiliser nit ñi, di leen wax lan mooy njëriñu vote, di leen wax ensemble bi lan mooy suñu njëriñ. Defe naa ne Ousmane Sonko li mu soxla soxlawul mu xam ma, ndax man xam gi ma ko xam mooy li ma programme laa gëm. Kon soxlu ma koy fréquenté. Léegi li may man, li ma xam ci moom ko ne ma ñëw jottali ko ñi nga xam ne ñoo gën a ne ci suuf, pour ñoom ñu xam ko ni ma ko xamee. Loolu ñu ngi ci terrain bi di ko mane liñ ci man, ndax démb ñu ngi àndoon ak Bougane Gueye di sensibiliser nit ñi pour ñu voter intercoalition muy Yewwi ak Wallu. Loolu ci lañ nekk te duñ ci gaaw a jóg.
Yow yéen a ngi ci ginnaaw Ousmane Sonko di jàpp di ko jàppale, ndax am tamit gis ngeen ne li nga xamante moom di élection yi ren ci nawet la nekk. Léegi est-ce que tamit boo doon alerter kilifa yi ci ñu gën koo bàyyi xel ci wàllu wan lay jëm pour jour ba mu nekk loo xamante ne lu jaar yoon lay doon?
Waaw, defe naa ne ñoom loolu fort la ci ñoom moo tax. Ndax boo xoolee Macky Sall bi muy kale date bi ci 31 juillet, xam na ne dana fekk moment boo xam ne Sénégal ndox dina fi bëri. Waaye li mu ci jublu mooy bu ko defee opposant bi taayal bañ a voté ji, ñoom ñu massifier seen i nit ñu voté ji. Waaye nag Yàlla daa am suñu borom bu na dimbale askan wu nekk, day am ñu mu leen jamonoonteel ba lu ñu leen wax ñu déglu ko. Ndax dañ xam ne seen njëriñ la. Ñun ñi ngi sensibiliser nit ñi, te président Ousmane Sonko ak ñi ëpp ñu féete ci opposant bi, ñi ngi sensibiliser nit ñi, wax leen lan mooy njëriñu vote, ba bu doon taw muy naaj dinañ voté ji. Li leen ci alerté nag mooy gis nañ ne samp nañ baas yi, te élection yi mooy 4 jours moo des wala 3 jours. Te mën na fee taw, mën na fee ngelaw, mën na fee lu ne mën na fee xew, waaye bâche mënees na ko defar ci 5 heures de temps. Li leen di ñaan mooy nañ fexe bureau de vote yi, centre de vote yi, bu ci dara manqué, matuwaay yi ñu ci war a teg, bulletin yi na lépp mat, bu ko defee nit ñi mën di dem insprimer wu seen li nga xam ne mën na ci ñoom, ku nekk ki nga tànn nga tànn ko.
Ñu dugg ci mouvement bi nga xamante ne da nga caa bokk, nekk ci ab coordinateur, mu di mouvement ànd xeex Macky Sall. Lan moo wundu ànd xeex Macky Sall gi ak tamit tolluwaayu ànd xeex Macky Sall gi? Ndax xam bi ngeen ko sosoo, idée générale ba taxoon ngeen sos ko, yéen a ngi ko cay gis ba léegi wala da ngeen ko sos noonu rek?
Waaw, ñu ngi ko ciy gis. Ndax fii ci Touba moom defe naa ne dañuy xeex Macky Sall mooy war woo nga naar ci guuxum soow. Maanaam ay nit, sama oto gaare naa ko barki dem sama buntu kër. Am na kilifa goo xam ne dafa ñëw fa ñetti yoon ba jànq moom mujj na ma am na ku fii ñëw de di laaj sa oto, sa numéro téléphone. Ba ñoom ñu xawoon a jaaxle, yaakaar ne lu mel ne renseignement wala nangam. Bi mu fexee bañ déggante, lam ñu wax mooy damaa bëgg adhérer ci yéen, bépp moyen boo xam ne am naa ko te mañ leen ko jàppale, dinaa leen ko jàppale, lépp lu ngeen ma soxla sama dispositif dinaa ko def, te yor naa mbooloo moo xam ne pare naa pour ànd ci yéen.
Kon daanaka mën naa ne li ñu ci bëggoon ñu ngi ko ciy am. Mooy wax nit ñi li nga xam ne mooy njëriñul vote. Wax nit ñi li nga xam ne taxawaay bi ñu war a am ba changer suñu réew. Kon déjà loolu moom yaakaar naa ñu ngi ci am satisfaction à 100% sax lay wax. Ndax oto bi nga xam ne man maa ko moom di ko dawal, ñu def ci mouvement Ànd Xeex Macky. Doo romb lu doo daw lu ma 100 mètres te gisoo ku la apprécier. Déjà loolu kon li ñu ci bëggoon moom ñun ñu ngi ko ci am ñun.
Ñu ngi ko ci am. Bu dee biir Touba la Ànd Xeex Macky Sall xëy na, mais est-ce que jàpp ngeen ne mbooloo mi ngeen yaakaar ne ñi ngi topp seen ginnaaw actuellement ni seen mouvement bi da ngeen a ci oto la yem ak yooyu, mais yéen a ngi def ay daje wala nu mu demee, nu mouvement bi demee?
Waaw, ñu ngi def ay daje, ndax mooy wax ñu ngi sensibiliser nit ñi, ñu ngi dem ci regroupement yi, ñu ngi dem ci maire yi nga xam ne mooy maire mbootaay yi, ñi nga xam ne ñu ngi leen jox suñu xaalis actuellement pour jënd seen ay carte pour ñu voter leen. Loolu mooy suñu objectif, mooy dem ci nit ñi wax ak ñoom. Am na ñoo xam ne ay membre lañ yoo xam ne dañoo adhéré, waaye li ñu ci gën a soxla du mouvement boo xam ne dañ ay nit a koy moom. Mouvement bi mouvement askan wi lay doon. Fépp fu ñu nit soxla ci lépp loo xam ne mën nañ ko ci taxawaay, danañ déplacé ak suñu temps lépp ñëw jox la ko.
Bu dee ci jëlewaat ci président Sonko, comme ni ko buñ xoolee ñi koy topp li ci ëpp, mën nañ ne ay xale am na ci, ay mag am na ci, mbooloo mi dana bëri ci ginnaawam lool lool lool. Ful boobu ngay gis, ndax am nga yaakaar ne ña koy topp ñëpp des na ko danañ ko tel?
Waaw, ful bi topp Ousmane Sonko, yaakaar naa ne néew mosuñ ko gis ci politicien, waaye man li ma xam ci politique ak aussi néew, c'est la première fois.
Est-ce que du xew rek comme ni nga xamante noonu la fi soppi soppi xewoon ay
Mën nañu koo jàppe xew, ndax Idriss Seck biñ koy Ablaye Wade di topp 2004, xaw naa nuroog moom, waaye du moom. Ku ci nekk jaar na fi, waaye dynamique bi Ousmane Sonko di doxee ak ful bi di ko topp, te bu fekkoon daf koo topp ci seesam nga xam ne mooy Ziguinchor gi nga xam ne moom lañ koy moomal te ñëpp bokk ko, su boobaa duñu jaaxal. Waaye dañoo gis fii nga xam ne ñoom dañoo mooy seen chef, muy nga xam ne ñoom ñoo ko moom, ñu ko doon wooyee titre foncier Macky Sall. Ku ne xam ne bi mu demee Ourossogui barki Dembo Ndiaye la ko topp ci ful, du ful boobu dañoo gis ñëpp di topp Ousmane Sonko ñu koy topp. Ndax nit ñi am nañ ay gëm-gëm te am nañ ay xalaat. Te dañuy liir instant ak actuellement fi jamono toll. Kenn ku ci nekk sa biir ne ngay toll toog di xam li xew ci jamono ji.
Ci jamono ji. Tolluwaay politique ci biir Touba, boo ko doon taqyim comme ni ñu koy waxee ci arab, boo ko doon xayma, nan nga ko jàngate tolluwaay politique bi actuellement ci Touba, responsable politique yi ñu fi dégg nga xamante ne ñoom dëkk bi leen fal, ndax jàpp nga ne lañ warlu ak askan wi ñu ngi koy def?
Waaw, loolu moom dañ sawar ci tontu ko, ndax ku mel ne tey tête de liste bii nga xam ne mooy tête de liste Benno Bokk Yaakaar, c'est pas la première fois mu jiite liste. Dem na fi ensemble 2012, 2017, mais moom dama bëggoon moom bala ñu dem élection mu wax ñu ne 2012 ba 2017 lii laa defal waa lii laa xeexal waa Touba. Ku ne xam ne député mënul defal dara askanam, waaye nag mën na taxaw taxawaay fa nga xam ne fa la ñuy séddale cër ya. Mooy département de Mbacké la ñu war a am ci seen wàll ci réew mi, nga xam ne ay citoyen leen, muy ki ko voté la ki ko voté bu lépp ñu yemale ci, war na ci am taxawaay. Mais def naa ne tête de liste bii nga xam ne mooy Serigne Fallou Mbacké Gass Kaltoom, amul benn plénière boo xam ne 2012 ba 2017 boo demee ensemble nga gis mu taxaw bay jël kàddu di kaasal waa Touba. Kon kooku warut jaaduwutoon sax ñu ngi defal tête de liste, ndax askan wi ñooy tànn seen député.
Moom di Serigne Galas Kaltoum Mbacké, nga wax ne moom ci boppam biñ ko falee ak léegi demul assemblée assisté fa comme ni nga xamante noonu la ko askan wi doon xaare ci moom. Te ren jàpp nañ ne bokk na ci ñi nga xamante ne ñooy yëngu ci langue politique gi. Loolu bokk na ci moom. Léegi tamit ñu buñ doon xalaat tamit politiciens yi nga xamante ne ñoo nekk Touba, léeg-léeg nga dégg ku ne war may dëkk bi, nan nga xalaat ne taalibe war na koo mën a liggéeyee, maanaam ni war na koo mën a politique ci dëkk bi moom leen ko ak war may dëkk bi?
Waaw, war may dëkk bi, ñoom ñooñu nga xam ne ñoom ñoo ci waroon a jiitu. Man démb ak tey sentir naa fi loo xam ne ñoom ñoo ko def. Ndax ku ne gis na ne tey kër Sëñ Touba gii, salle ba fa nekk nga xam ne mooy salle de conférence bi, nee nañ naam ay diplôme lañ fa doon joxe, waaye ñun politique lañ ko tuddee. Ndax gis nañ candidat boo fa nekk ba mu jógee dañ ko doon tàccu di sar xolle. Te kër Serigne Touba lu ne yella na fa ba mu des politique.
Actualité la bu am fan yi.
Ndax ñi fi ñëw ci politiciens yëpp muy opposant bi ñu ñëwee, gisu leen ñu def benn karawaan lu wër jumaa ji. Muy sept parti yëpp, kenn defu ci karawaan. Ñoom nag dañuy def karawaan ci biir dëkk bi nu mu leen neexee. Seen siège mi ngi ci biir première corniche bi. Nit nag bala ngay digle cangaay da nga cey jiitu. Waaye bëgg lu neex Macky Sall walu tax kenn du xotti war may Touba. Ndax Touba murid yi ñoo ko bokk, Serigne Touba ko moom. Te ñun ñëpp ñoo bokk yem Serigne Touba.
Ci lu wér. Macky Sall mi ngeen ne moom ngeen di xeex ak lim def Touba, xanaa nag wax dëgg yàlla ku bañ njomboor bañ ko bañ ko, waaye da nga jàpp ne moom mën a daw gi moom yàlla ko sédd.
Waaw, sëñ Moustapha, loolu yaakaar naa ne ñoom buñ ko gëmoon sax ñoom duñ joxe xaalis.
Hôpital Khadimou Rassoul bi.
Waaw, dëgg la, def na hôpital niveau 3 comme niveau 1 lañ koy wooyee ñoom. Waaye ku nekk cim réew 11 ans ba at ak juróom benn weer desale cim réew. Ngay génne ñu ne génn nga ay milliards pour jox ko askan wi pour ñu voter la. Da nga am bilan, waaye jërul joxe xaalis. Yow koy ñëwal présenté askan wi sa bilan, ne leen lii laa leen defal, fii laa leen jële, fii laa leen indi. Su leen doyee voté leen ma, bu leen doy bu leen ma voté. Askan wi def seen choix. Mais nag def bilan ba pare génn na waa tegaat ay milliards jox suñu xaalis ay xale yu ndaw ñu nekk ci dëkk bi di pasar pasare alal réew mi. Wax dëgg yàlla ko jàpp naa ne su bilan baaxoon duñ ko def.
Kon nañ ñu wax leen, waaye ñoom bilan moom bu ñu mën a teg suñu loxo amu ko fi. Souvent nag nga dégg ñu naan autoroute à péage bi Macky Sall li mu defal waa Touba. Ñun Touba, bu ñu votelee Macky Sall ak bu ñu ko votelut, sénégalais bu mën a doon dépendre te vote ba ngay voté Macky Sall pour mu defal la nga bëgg. Ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Macky Sall dañ koo fal mu nekk président de la république, muy leb si suñu tur, sañ def suñu turu réew mi lu nekk. Kon sénégalais ba nekk Fongolimbi ak bi nekk Dakar ñoo yem. Waaye ku ne gis na ne 21e siècle la nekk 2022, waaye bu génnee Dakar day mel ne Sénégal ñaari Sénégal, sa yaram day daw. Na ngay gis nit ñaa ngi ci coono, nit ñi xiif, amuñu lu lekk, amuñu naan. Nga dégg ñu naan nit ngi sàcc 1000 milliards. Barki dem moo njaay nga dégg ñu Farba Ngom sàcc nañ këram 890 millions. Ci koo xam ne kenn mënu laa wax lu muy liggéey ci réew mi. Nit moom bu doon dafa nekk sax ci fonction publique pare nekk ci état nga mën ne day sàcc, waaye kenn xamul lu muy liggéey. Loolu c'est catastrophe la. Ndax kenn xamu ko lu après 2012.
Ci lu wér. Ànd xeex ak Sall bi, ndax am na ay responsable yu mag yoo xamante ne ñu ràññee ci dëkk bi la, ñoo xamante ne appuyé nañ leen wala ñu bokk ci yéen?
Waaw, xam nga ànd xeex bi nag dañ ciy am lu ñu ciy éviter. Ñu bëri dañuy woo souvent bëgg intégré, waaye politique politicien dafa bëri ci réew mi. Day am ñoo xam ne dañuy ñëw pour intégrer la, pour jaay seen tur. Suñ fesee bu subaa ñu woo leen, jox leen 10 millions, 15 millions, ñu dem jaay la. Nekkat si leneen. Léeg-léeg nga dégg ko ne man Pastef laa woon, waaye génn naa ci Pastef, mais yow da lay jaaxal sax ndax doo ko xam ci lu niroog ci politique ci Touba, waxuma laa bu ñu bokk ci Pastef. Loolu dañ ko ci éviter. Ñun soxla wuñ tur wi, soxla wuñ ki nga doon. Lenn rek lañ soxla mooy am ambition, am gëm-gëm, nga ñëw ñu ànd ci liggéey bi.
Ñu ànd ci liggéey bi. Président Sonko mi nga xamante ne moom ngeen di jàppale, gis nañ fan yi naam am na communication bu baax, mais parfois ñu jam ko ci communication. Fan yi doon na wax lu jëm ci wàllum waaso, te ñu bokk ci li nga xamante ne xëy na réew mi rafetlu ko, muy wax jëme ci waaso ci bot di gën wala yéen mel neenu li mu doon wax jëme ci njiitum réew mi. Nan nga ko jàngatee loolu wax ci waaso?
Waaw, wàllu waaso Macky Sall moo ko fi indi.
Nu nga ko fi indi?
Senghor moo fi nekkoon. Séeréer la. Abdou Diouf séeréer la.
Macky Sall pël la.
Abdoulaye Wade mën nga ko identifier ci couleur yi. Macky Sall séeréer la, tukulóor la. Ñaara ko bokk meññ. Mais def naa ne jamono Abdoulaye Wade ba ni Abdoulaye Wade wàccee, kenn dégg fa affaire waaso. Bi Macky Sall rek ñëwee rek ci nga doog dégg titre foncier. Lan mooy titre foncier? Koo xam ne Sénégalais ñoo woo, ñoo dajaloo seen i vote, voté la 65 %. Amul séeréer, amul pël, amul joolaa. Te moom moo taxaw fii di campagne 2019 ne waa Casamance, su ngeen bëggee intégré ci biir Sénégal, na ngeen ma voté. Lan mooy intégré? Mooy dugg ci biir Sénégal. Kon c'est-à-dire Casamance bëgg doon Sénégal. Loolu la mi ñu président de la République génne. Kon Ousmane Sonko indi ko, ñoom ñoo ko fi indi. Léegi nag Ousmane Sonko daa dëgg Ziguinchor, nekk doomu Sénégal, mu xam ne rey na opposant yi fi newoon, mais opposant bi mu jaamaarloo, xool na ko fu nekk pour sànq ko, ba ci ñàkk fay dañu ko doon affaire Adji Sarr. Léegi nag ñu ne nañ ko yóbbu ci affaire boisson, waaye malheureusement Sénégal yi dégguñu leen. Ndax suñu leen déggoon fee ñu wax seen titre foncier muy Fuuta, defe naa ne kon lee fa Ousmane Sonko am du ko fa am.
Ba tey Ousmane Sonko tamit ci ay jëf-jëfam, lan moo tax tamit keroog ñu gis ne mi ngi def conférence de presse wala benn caravane, jël micro RTS teg loolu, te RTS bokk loo xamante nekk loo xamante ne réew mi ko moom, te télé nationale la boo xamante ne man ni ma ca bokkee, moom noonu la ca bokkee, mu nekk leader di waajal bëgg a nekk dara ci réew mi, bëgg di jël micro bi di ko génne? Yow noo ko jàngate?
Waaw, loolu yaakaar naa yow mi journaliste yaa ma gën a xam. Ndax RTS doo fa gis benn opposant bu fay traîner. Du Ousmane Sonko ba ci ki gën a ndaw ci langue politique doo ko fa gis. Mënuñoo nekk nag ci campagne yoo xam ne toll nañ ak fi réew mi toll ak Ousmane Sonko ni ko état soxlaa. Man loolu mu def dama ci ànd ak moom à 100 %. Ndax télé bi ñoo ko moom, suñuy impôt lañ koy fayee. Ña fa nekk ñoo leen di fay. Waaye su doon la leen war def, la leen war def nañ ko, Ousmane Sonko du sànni seen micro.
Mais pourtant am na fa ay opposants yu ñu fay invité de.
Waaw, xëy na opposants yooyu dañoo ànd ak Macky Sall. Opposants yooyu dañoo ànd ak Macky Sall, loolu laa jàpp. Waaye Ousmane Sonko gisoo ko RTS depuis mu commencé nekk ci li mu nekk, mosoo dégg ñu invité ko RTS, duñu ko fa invité.
Est-ce que Est-ce que ni mu teengale quoi, ni mu teengale moo tax moom sax moom bu ko RTS woowee parfois sax mu gàntal wala yu mel noonu.
am na télé yu nekk ci réew mi sax nanguñu ko invité. Waaw, li mu teengal mooy suñu ressources yi nga xam ne moom ñoom moom la ñuy sàcc, doon dundi deret askan wi. Combat boobu muy mën te am ñoo xam ne dañoo bokk système bi te nangu système bi jeex, ñooñu ñoo koy xeex. Du keneen, ñooñu rek la. Mais sénégalais moom jox nañ ko bopp.
Jox nañ ko bopp. Actuellement ci biir Touba ñu ngi ci waajtaay élection yi. Ban message ngay lancé ci jàmm jëmee ci ndaw ñi? Ndax xam nga ne ndaw nga, mais ndaw lu yëngu ci dëkk daanaka moo ko yëngal, te gis nañ ne politique ak ay mbiru élection fu mu amee ñaare yëngu-yëngu dana fa bëri. Lan ngay wax jëmee ci askan wi, ci surtout ndaw ñi ñu dox ci jàmm?
Waaw, liñ ciy wax mooy Touba dëkk la boo xam ne dëkk bu jàmm la. Dëkk bi bi ko borom di sos, jaamu Yàlla moo taxoon mu sos ko. Ñi dëkkee dëkk bi war nañoo xam lan mooy taxoon borom sos dëkk bi. Waaye nag ñi nga xam ne ñoo yor sant wi, ñoom war nañu bàyyi xel bu baax lan moo tax ñu bokk, Yàlla boole leen ci moom. Kon ñun li ñu sensibiliser ndaw ñi fi nekk mooy ñun de du ñu tooñ kenn, du ñu song kenn, waaye nag ku ñu tooñ ñu fayu. Te ñoom ñi nga xam ne ñooy parti bi nga xam ne mooy parti au pouvoir.
Nga ne duñu song, duñu song kan?
Duñu song kenn, duñu tooñ kenn, waaye ku ñu tooñ, ku ñu dóor ñu fayu.
Waaw de, ku ñu dóor ñu fayu, ku leen dóor te ngeen xam ne dóor na leen, kon du ngeen ko kalaami ji ak yoon.
Waaw, jàmm ji xam nga état moo ko yor. Te ñoom dem nañ Dakar, dem nañ ci bureau yi, dem nañ ci président, gëmloo nañ ko ne mën nañu jënd waa Touba. Boo ñu joxe ay moyens dañ gagné Touba. Damay ragal bu ñu demee ba gis loo xam ne te xam nañ ne ñoom pour l'instant nii gisutoo benn responsable APR bi traîné ci mbedd yi.
Ndax foo jaar ñu ne la ñu bulletin nangam la ñuy votel.
Waaw, gars yi yooyu.
muy intercoalition wala Waaw, dañuy reesal li ñu yor.
Caravane de.
Xam nga ko dem ñu jox la 100 millions, jox la 50 millions, faaw nga créé juróomi oto, wër dëkk bi, daw ñëw taxaw, yónnee vidéo yi ak photo yi. Ab reesal xaalis boobu da nga campagne. Xam nga mooy campagne? Mooy nga wàcc ci nit ñi, wax leen sa programme, wax leen mu dem ensemble lii laa bëgg a def. Waaye du Serigne Gallas Kaltoum di ñi xale yi ñun du ci kenn koo xam ne yéen a ngi gis terrain bi. Te ñun nag ñi nga xam ne ñooy mouvement ànd xeex Macky, jàmm la ñuy woo nit ñi. Na Sénégalais yi sangu ba set, dem voté ji bu 19 heures jotee ba ñu déppee, ñu xam ne waa Touba ñoom fañ nekkoon tey, tey lañ fa gën a nekk. Te projet Macky Sall bii mu tàllal Sénégalais yi nga xam ne moom la wax ne moom la, gëmuñu ko te duñ ci jóg, te kenn mënuñoo jënd nag. Ñuy wax président de la République, jox nga say ndaw xaalis bu nekk, waaye waa Touba malheureusement ñuy jaay nekkuñu fi. Touba ay góor yu set yu ci fi nekk. Xam nañ politique, am nañ expérience ci politique. Ndax ku ne gis ne bulletin blanc bi ak bulletin Benno Bokk Yaakaar. Ki dem ba wote bulletin blanc bi xam na la mooy njëriñu vote. Da ngay dégg ñu naan Touba ñàkk xamante, déedéet, suñu ñàkkoon xam dañuy wote Benno Bokk Yaakaar.
Mais bulletin bi nag am na lu ma ciy dégg quoi, parce que mel na ne gis naa ñu ne par exemple gis naa ko ñu wax ne président Ablaye Wade bi ngeen teg ci kaw, xëy na yéen da ngeen di ay ndaw pare làqatu ci ginnaaw mag moo xamante ne moom amatul carrière ci politique. Est-ce que loolu loo koy tontu?
Waaw, man de loolu li ma ci gis mooy fii ci Touba ku ne xam ne ne Yewwi Askan moo gagné woon département bi. Te pour l'instant moo ci fort. Ndax moo ñëwoon ak 29 000 voix. Ñee ñëw ak 28 000, Ablaye Wade ñëw ak 20 000. Waaye jàpp naa ne sargal Ablaye Wade ci département bi, delloo njukkal waa Touba ci Ablaye Wade, moo tax ñu def ko tête de liste, waaye du ragal. Ndax su fekkoon dañu ko perte, subaa ñu ne dañuy wut wallu, waaye Yewwi Askan moo gagné woon. Kon suñu defee intercoalition, bëgg a delloo Ablaye Wade njukkal ci réew mi la, waaye du yóbbu Ablaye Wade Assemblée nationale. Ndax tey ñoom seen tête de liste yi, ku ci mel ne Mansour Faye demul assemblée, Racine Talla demul assemblée. Te nit ñi jox la say vote, voté nit ki ba pare nga dem jox sa suppléant mu dem assemblée, yaa ngi jaay vote askan wi. Te ñoom kenn ku ci nekk parce que premier ministre bi nga yor moo la gënal nga dem Assemblée nationale. Ndax nawloo wuñ. Ndax Sénégal yi dox, kenn xamul institution assemblée lan lay jëriñ ci réew mi. Duñ sentir ne sax am nañ assemblée. Ndax député yi fi am mooy député yu tàcc ak fecc di sar xolle. Ñun daal li ñuy wax waa Touba mooy bu intercoalition bi di Wallu ak Yewwi, mooy bulletin bu jaune bi ak bleu bi, ne ko ñëpp dem voté ji ko.
Ban message ngay jox ki nga xamante ne député lay doon yi, Yàlla rek xam ki muy fal, bu demee assemblée nan nga bëgg mu toogee ko fa?
Waaw, ñun ñi cinq députés yi nga xam ne ñun moom la ñuy jàppale pour actuellement muy intercoalition Yewwi ak Wallu, te si Abdou Bara Dolly nekk tête de liste bi, liñ koy soññ mooy la mu nekkoon mu gën caa nekk. Te ñeent ñëw àndal mu wax leen, gën leen xamal lan mooy njëriñu askan wi. Ñoom ñi nga xam tamit dañoo ñëw dagaan baatu askan wi, wax leen suñu demee danañ àggale seen i njàmbat ci inondation bi xew, ñàkk courant bi, ñàkk ndox mi. Ndax démb dama dem ba côté Darou Salaam, wallaay sama yaram dafa daw, ndax da ngay mel ne ñett dëkk dafa am ci diggante bi. Ndax diggante Mbàkke, Darou Salaam ak Touba ab sancaat am fi foo xam ne da ngay ñëw da mel ne dafa nekk ci ak capital lu ma 500 kilomètres. Sa yaram day daw. Moo lay xamal ne suñu état yi fayit nañ seen mission. Macky Sall daal li ñu koy ñaan na dem ci jàmm, bàyyi ñu suñuy dëkk ñu continuer di gouverner.
Macha Allah. Kon mu mel ne émission bi sax doyaluñ ci waxtaan wi, waaye waxtu wi moo jeex tàkk. Bu amoon kàddu yooyu tàggoo, yan lay doon?
Waaw, kàddu yi ñuy tàggoo mooy di leen sant yéen waa Rafah TV, di leen ñaan na suñu borom def seen télé mu dem ba bokk ci télé yi gën a mag.
Amiin yaa rabbal.
Ndax li ëpp ci murid yi suñu bëggee gis lu leen neex mbaa luñ gën a bëgg ci sëriñ bi, ci seen site bi la ñuy dem.
Macha Allah.
Ndax gis nañ xutba yi ngeen di partagé te nit ñi fierté la ci ñun. Ndax ki nga xam ne mooy sëñ Ahmadou Rafaay mi ngi soññ ndaw ñi ci jaamu Yàlla, mi ngi gën a soññ ndaw ñi ci xam lan mooy seen borom ak nan lañ toppee sëriñ bi. Te wax dëgg Yàlla loolu liggéey la boo xam ne ñun ñu ngeen koy defal, ndax yéen ñu fi nekkal, ñun ñu nekkal leen fee. Kon ñi ngi ñaan Yàlla télé bi daal Yàlla na bokk télé yi nga xam ne dana bokk télé yi gën a mag ci Sénégal, ci Afrique de l'Ouest. Loolu leen di ñaanal.
Macha Allah.
Di sant waa Touba yëpp, di leen gërëm, di leen wax ne nag nañ dem voté yi bulletin RT coalition Yewwi et Wallu.
Yewwi et Wallu, macha Allah. Kon Yàlla nañu Yàlla defal élection yi jàmm, Yàlla nañ ci dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, ak gale ko ak alhamdulilahi rabbil alamin. Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, benn nation la ñu, benn couleur la ñu am muy noir, waaye tamit benn drapeau la ñu am muy vert, jaune, rouge ak biddiw. Waaye nag nañ xam ne benn bàkk la ñu am muy gaynde. Kon Sénégal ñoo ko bokk, kenn mënu koo xar ñaar. Na kenn ku nekk fas yéene rek yootu jàmm taf ci sawet te jéem a ànd ak jàmm, ki téem a nekk ci jàmm ba ki nga dendal sax jàmm jooju mu sentir ko ci yow, te xam ne ndam li Sénégal mooy am ndam. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm. Waaye di sant baax a baax a baax Mourtada Fall ci caméra bi ak li nga xamante ne moom moo di technique beeg yëpp. Waaye sant baax a baax Cheikh Mamadou Fadal Ndiaye, le grand animateur, moom ci assistance bi ñu ngi koy sant baax di ko gërëm. Sant waa Rafa, gërëm leen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Dal leen ak jàmm ci seen télévision bi ngeen taamu, Rafah TV moo leen di jox xibaar yu wér te wóor. Ak Rafah TV kumpa tàggoon ak yéen.